Kilifa diine, kilifa aada, mboolem xalif général Sénégal, di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool, ñu ànd ak wér, ndax warloon nañu ak ñoom ñaan gi. Ñoom ñoo yor per yi téye réew mi, jën yi téye mbaar mi. Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla yàgg di def jàmm ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Waaw, ca wax ji xëy na du ñàkk munta wàññeeku, ndax bari na lool, mu doon wax yi njariñ ak yuy defar, moytu yàq-yàq yi, Ablaye, ndax léeg-léeg nga wax nit dara loo xamante ni daanaka moom dooroon ko balu fital sax a koy gënal. Ñu fexe di utiliser daal lantinoor yi ne sunu xel, muy segg li ciy génn, la ca am njariñ ak la ko amul ñu denc. Wax ju sew amul benn solo. Débat yi bari nañu. Ñu ngi ak suñu doyen, suñu mag, suñu xarit Assane Samb, directeur journal Rewmi. Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Assane, di la ziar.
Jërëjëf. Man naa ci Mën naa ci teg candidat à la présidentielle wala?
di la baalu àq, di la baal àq. Ah.
Mais Assane,
Temps yi nag candidat yi bëri na lool.
Ah mais il faut que nag journalistes yi tamit, ah. Boobaa il faut refuser de n'être que journaliste, hein.
Ah, il faut que ñu sóobu ba xam.
Ah vraiment, ñun tamit, comme les jeux sont ouverts.
Ah waaw, ubbi nañ ko de. Xam naa ni daal. Li am bi doon wax jàkk jaa ngi noonu daal, ku bëgg a nodd.
Eh, am na ñu bu ñu naree nodd daal, nañ leen neexal ñu noppi yenn baat yi.
Waaw, am na ci nodd yi kéemaane moom.
Ñu dellu en tout cas kañ taxawaayu président Sall, vraiment lu ñëpp rafetlu ba bitim réew. Boobu fekk na ma ci bër gi ak dallu gi, waaye wax dëgg Yàlla, lu ñëpp wax mooy dëgg. Wax la dogal la boo xamante ne bu dugg ci taarix la. Ci ak it ni ma ko waxee sànq, pataaral gi léeg-léeg jar na nag di roy de, waaw. Doxale jëfi sang la sëñ Abdou Aziz Al Amine daa wax. Waaw, nit ñi saagaa ka tëbaka dal, waaw, bu la nit saagaa nga saaga, bu la dóoree nga dóor ko, kañ ngay nekk ab sang? En tout cas président Sall daal ñu ngi koy kañ ak jaajëfal ci loolee ko dugal ci taarix Sénégal. Léegi moom deux mandats rek ku ne abale. Donc wax jooju ragal naa ne farankulaayu na, n'est-ce pas? Duñ naka la ñuy def ba duñ ko remettre en question ba coow di amati ci réew mi vraiment à l'avenir, Assane?
Jërëjëf El Hadj Assane, ci dama kontaan sax ci question bi, ndax li tax ma kontaan ci, ndax dafa may ma dugg ci article 103. Xam nga ñuy wax article 27 bi wax limitation mandat. Mais 103 nag moo ko tëj. Te daf ko débat boobu daf ko tëj ñaari façon tëj, yoo xam ni dinañ ci ñëw léegi, waaye nag ñu féliciter le président Macky Sall comme ni nga ko waxee. Mu def loo xam ni yombul woon, ndax ñi mu àndal ñëpp mu ñeewante leen lool. Dañoo jàppoon ni moom moo war a nekk seen candidat. Ñu amoon yaakaar mu lool ci moom. Moom mu gis ni amaana xëy na loolu gënul ci Sénégal. Te moo li gën moom mu dem, mu jël courage dem. Donc décision la bu jafe ci moom, di bu am solo ci Sénégal, di ndamu Afrique, di ndamu Sénégal aussi. Donc loolu ñu ko ci félicité bu baax a baax a baax. Léegi nag effectivement article 103 de la constitution ci alinéa 7 bi, juróom-ñaareel bi alinéa ligne bi, daf ni li nga xamante ni moo jëm ci forme républicaine de l'État. Mooy l'état bi, état du Sénégal république la. Wala mode de scrutin ni ñuy voté nii, wala lu jëm ci nombre de mandats ak limitation des mandats, ñett yooyu kenn dootu ko modifier ci Sénégal. Loolu la article 103 wax. Article 103 yokkaat ci ni alinéa boobu ci boppam, moom ci boppam sax kenn du ko laalati. Maanaam li nekk ci biir kenn du ko changé. Waaye moom ci boppam, moom mi ko ëmb sax kenn du ko changé. Muy double
Ñaari kiiraay, ñaari kiiraay.
Ah waaw, dañ ko kiir deux fois. Maanaam tey débat boobu kenn mënatu si ñëwaat, incha Allah.
Très bien.
Ci Sénégal. Waaw, am na nag ñu ma naan xam nga toujours président mën na ñëw wax waxi référendum. Mais loolu nag
Waaw.
Loolu moom gëwuma ko. Ndax wax dëgg Yàlla dañ ko tëj, te tëj giñ ko tëj amaana jàpp naa ni moom moo gën ci Sénégal.
Très bien.
Ñu jàpp ni waxtaa waxee troisième mandat ay war na maa toog, war na waruma toogaar, yooyu jeex na fi. Et kii léegi ku defati 5 at. Macha Allah, boo defee benn mën nga amaat candidature.
Nga laaj ñaareel.
Nga laaj ñaar, bu la Sénégalais yi mayee, mu nga faluwaat.
Nga yem Très bien.
mayul nag nga dem. Boo jeexalee tamit sa ñaar, sa camp, sa parti jéem a wut beneen candidat. Non, noonu daal la ko constitution bi tërale.
Dëgg la.
Te am naa yaakaar ni yaakaar naa coow loolu jeex na fi ba faaw, macha Allah.
Maintenant li tax ma laajoon laaj bi, Assane, mooy ñun tamit souvent dañuy def ay jéego yu am solo sur le plan démocratique. Wàññeeku doxalee noo xam ni, parce que xam nga def nañ fi ñaari alternance.
Waaw.
Ci jamono yoo xam ne Afrique kenn xalaatu ko woon.
Ñu ne ah, lii kat ay jéego la, mais après souvent dañuy indiwaat débat bi fu en arrière foo xam ni lépp ci wax ju bari ji nag, parce que wax mun na bari sax am niveau, mais wax ju bari amul solo, muy indi ay lënt-lënt yu bari. C'est pourquoi ma laajoon, ma posé woon débat wu deux mandats yi tëj nañ ko, nañ fexe jàll ci leneen, maanaam ñu fexe progresser. Ci biir progression boobu également, Assane Samb, la presse da ci am wàllu am solo, moo waral sax sa invitation ci niveau ak qualité débat yi, parce que presse um réew bu amul niveau, réew maag tolluwaayam, mais réew moom tamit day am jafe-jafe, ndax presse bi tam dafa war a am wàllu rëy. Est-ce que dañu war a continuer di def débat wu kasaw kasaw nu ne? Est-ce que dañu war a continuer di inviter profil bu ne? Est-ce que dañoo war a continuer di wax ci thème bu ne?
Waaw, presse bi dafa am problème bu ci am, mooy mag ñi bari nekkoon ci presse bi dañoo teggi seen loxo, dem defi leneen, génn ci rédaction yi, bàyyi liggéey bi. Ñu bari dugg ci ñoo xam ne amaana amuñu ci place, parce que amaana amuñu compétence wala boog am nañ yeneen lu leen tax a jóg lu dul joxe information, traité ko, joxe ko correctement. Loolu nag bu amee pëccëxoo bi bari lool. Boo xoolee léegi, boo dee def revue de presse, xam naa yéen sax da ngeen di sonn lool, ndax quotidien yi xaw naa mat 40 léegi. Boo xoolee pëccëxoo boobu, looloo ko indi, surtout bu élection di jub si. Nga xam ni journaux yeeg yooyu dafa am ay mission yu ñuy dox spécial yu bokkul ak intérêt sénégalais yi. Yeneen yi mooy rajo yi, télé yi également, loolu moo fa ne. As internet ñëw nag jël chapeau bi moom. Plus de 300 et quelques sites d'information yoo xam ni li ci ëpp ña ko yor xamuñu sax luy presse, xamuñu luy journalisme. Te nag di def ay live, di wax, di wax, di kii, di informer. Alors loolu bu amee dafay nekk problème ci réew. Parce que dañ naan journaliste yee ko wax, wala presse sangam wala organe sangam moo ko wax, dégg naa ko, wax nañ ko, nit ñi foog ni dëgg la. Xàmmeetuñu journaliste classique ak journaliste boo xamante ne amaana yow yaa ngi door a dugg ci métier bi te leneen moo la tax a jóg.
Mais nga baal ma, doguma la Assane, mais comme dañ naan amoo, yaa ngi joxe information ca waroo ko joxe parce que jàngoo ko ak xamuloo luy joxe information. Ba pare état ne fa ñu bala ngay continuer joxe information, c'est-à-dire mu ngi mel ni rek nga bàyyi kiy jaay yàmbaa ci buntu këram mu toog di jaay yàmbaam.
Waaw.
Dès l'instant que c'est interdit, waruloo ko def. Man waruma ñëw ubbi cabinet médical di piqûre kenn ndax jànguma ko.
Évidemment, looloo tax nag.
Il faut fermer tous ces sites là yi def info alors que waruñu def info.
Waruñu def, surtout sites yi. Bi ñu nemma ko loolu, ci lañ jël ay dispositions. Ñu ni léegi dañuy appliquer code de la presse bu bees bi. Dañuy wut carte nationale de presse. Nga xam ni am na benn commission daaw de min jiite ko. Ñëpp war a dem déposer pour mën a am carte de presse. Carte nationale de presse. Foofu avant nga fay déposer da ngay jaar CORED. Ñi nga xamante ni ñooy tribunal des pairs, ñoo yore affaire éthique ak déontologie, ñu xool yow sa parcours fan nga jaar. Parce que ñaari façon jàng nag moo am: jàng ci école bi wala jàng ci rédaction yi. Loolu tamit buñ koy fàttee. Waaw, ñaari façon jàng yooyu moo am. Donc ñaar yooyu yëpp ñu saytu ndax am na. Door la defal quitus, nga door a dem nag ca commission nationale de presse. Bu ko defee commission nationale de presse bi defal la éventuellement carte nationale de presse. Loolu mooy première garage bi nga xam ne jël nañ ko. Beneen bi nag mooy CORED moo fi ne, ñu yaatal ay pouvoir am. Moom mën na autosaisir sax, mën na gis benn journaliste boo xam ne mu ngi def lu jaaduwul wala muy wax lu jaaduwul. Mu dal ci kawam s'il le faut, mu jël ay mesures ci moom. Loolu aussi mooy mesure, mais nag doyul. Gis nañ ni.
Oui, moom kay chantier bi yaatu na. Je pense que xam nga mbir da nga koy tàmbali rek, bu ñu fekkee jëluñu initiative yi déjà di ko waxante, di ko waxtaan, parce que loo gis waxtaan la. Man damay wax sama xalaat kese, du man maa ci ay tëralin, mais dama gis ni mais médiocrité, bu fekkee ni da ngaa dooleel médiocrité ci réew, lu la dal ëllëg yow a. On ne peut pas continuer à avoir ces genres de débats dans les télé, radios quand même.
Voilà, très bien. Débat yoo xam ni généralement li ci intéressé nit ci mooy dàggasante bi, xastante bi, wax keneen te lu ñaaw. Ñaare day ñëw en mission spéciale pour xam naa na wax yenn yi. Loolu aussi journaliste di ko cautionné. Mu nekk lu doy waar, parce que li ko gën a indi nag, à part li ñu wax sànq, am na beneen réalité, mooy politique dafa jël lépp ci débat yi daanaka. Defatuñu débat de société, defatuñu débat ci économie, koom-koom, nu ñuy fex ba soqali réew mi, chômage beeg, njàng meeg, santé beeg, environnement beeg. Yooyu yëpp nga xam ne débat yu am solo la. Nan la ñuy soqalee réew mi, fexe xale yi mën a am liggéey ak yooyu, dootul débat yoo xamante ni Spécialiste yi wala presse bi dañ koy jël en priorité. Li ci ëpp daal, politique bi dafa jël presque 90 %.
Mooy débat yi ñu wut tur rek. Débat yi ñu wut tur daal ñoo fi ëpp.
Waaw, te loolu du débat yu am solo.
Oui.
Boo seetloo 2 at yi passé, ay Adji Sarr, ay Sweet Beauté, yooyu ci lañ nekk rek.
Kasaw kasaw yu bon.
Waaw, mu nekk lu doy waar. Waaw.
Malheureusement, waaw. Waxtu wi yaatuwul. Xam naa ni comme ni ma ko waxee, njëlbeen la rek, parce que il faut ñu ku xamul foo jëmati di nga wàññeeku. Mais mënuma laa bàyyi, Assane, ca waxoo ci affaire France 24, état Sénégal.
Waaw.
Waaw, lan nga ci xalaat? Man moom am naa ci sama xalaat moom, parce que man moom du ma nangu benn tubaab di ma fonto. Ñoom lu ñu nanguwul c'est non, c'est vrai, il faut arrêter ce complexe là bu africain yi am vis-à-vis de ces gens là. Vraiment, il faut même le couper brutalement, mu jeex.
Mu jeex quoi.
Non, quand même.
Waaw, oui, ndeysaan. Non, xam nga, comme France 24 ak RFI, yooyu yëpp dañ di média yoo xam ne concurrencé wuñu suñuy média. Daanaka li may wax sax mooy dañoo nekk complémentarité, maanaam dañu mottalante. Sénégal am na presse boo xam ne mu ngi def liggéeyam. C'est vrai que am na nag ay jafe-jafe, mais aussi sur le plan international, amaana France 24, RFI ak yooyu day àgg foo xam ne ci information, amaana ci monde bi seen organe de presse sénégalais yi duñ fa àgg. Léegi nag, ci ni ñuy traité information bi, effectivement mën na am parfois problème, parce que li jëm ci Birame Souleye Diop, nga xam ne xëy na moo tax état bi kontaanul, effectivement ni ñu ko waxee nekk na problème, parce que Birame Souleye li mu wax, li lañ ko ci indilee problème mooy accusé la mu accusé chef d'État ya Macky Sall, ensuite Alassane Ouattara, li jëm ci posene ak wax yooyu moom moo merloo effectivement autorité yi. Alors France 24 bu waxew ko noonu, moom dafa jàpp ni amaana le fait que ñoom moom mu xaw a xelam teey ci Macky Sall dem. Loolu moo tax ñu.
Non, mais ils ont menti, dañoo waxul dëgg. C'est ça la vérité. Dañoo waxul dëgg.
Donc boo ko waxee noonu, mën nga ñi lay suivre ci monde bi yëpp, parce que yow àgg nga fépp ci monde bi. Te organe de presse sénégalais yi àgguñu xëy na lépp fépp ci monde bi, wala monde bi yëpp bu leen suivre. Alors à partir de ce moment là da ngay changer dëgg yi. Te loolu effectivement ñoom war nañ ko di moytu. Gën a xool nu ñuy traité information bi jëm ci Afrique.
Voilà.
Li ma gën a naqari ci ñoom mooy bu ñu ñëwee, par exemple, au lieu que ñu filmer suñuy centre ville, li fi rafet.
Waaw.
Ay Waaw, dañuy
Yu bon yi rek la ñuy wane. poto poto yeeg ay kii, voilà, ils donnent de mauvaises images.
Waaw, loolu lu ma gën a naqari la ci journaliste étranger.
Vraiment.
Maanaam tey mu mel ni ay journaliste africain dañ demoon Europe wala Italie. Ñu fa ne xam nañ. Am na tubaab yoo xam dañu tànk neen la ñuy def.
Mais bien sûr.
Ay gitaan.
Xam nañ.
Dañ leen di filmer.
Vraiment.
Lii mooy Italie. Bon, donc média étranger war nañu
Booy def envoi, doo taxaw ca BRT ba, wa da ngay dem taxaw ca koñ boo xam ni. Voilà, foos yaa ngay ball nga naan way.
Ay taabal la fa ne.
À la limite, ils souhaiteraient nous voir vivre sur les arbres, hein.
Voilà, ay bidon ak yooyu la nga filmer ko. Wala kon nga filmer lu rafet li. Donc loolu, presse internationale, journaliste étranger war nañ dimbali Afrique pour ñu gën a mën a respecter Afrique.
Mais Assane, suñu gouvernement yi également, kenn du ñoom. Lu leen mën a tere génne les véritables moyens, ñu def notre propre information, ñu koy defal suñu bopp avec de grands groupes de presse yu ñu jàppale, gunge, et cetera?
Waaw, loolu taxoon ñu def aide à la presse, mais xam nga aide bi dafa dem ba ci biir ni ñu koy doxale noonu mu des. Yaakaar naa il faut ñu pousser réflexion yi. Gën a xool, ñu gën a recentrer, maanaam presse bi ni muy tasaaroo nii. Ñu gën a am organe de presse yu dëgër, yu am solo. Ñu xam ne journaliste yi fa nekk dañuy am statut bu baax. Mën a dund correctement. Bu ko defee liggéey bi ñu koy mën a def ni koy ñeneen agence yi di defee au niveau international. Nga xam ne ñun dinañ mën di dem def suñuy reportage partout dans le monde. Et puis voilà, di wane la fa xew.
Mais foofu la àddina toll.
Waaw, te
la àddina toll. Boo ko deful, les gens ils vont venir di la jox yeneen image, di inventer des trucs ci yow ak
yeneen. Di inventé. PANA defoon nañ fi, mais xam nga PANA, agence PANA, Afrique moo toogoon xalaat ko comme nii ñu koy xalaate ñun nii tey.
Oui.
Waa chef d'état yi xalaat def benn agence de presse bu mag bu ñuy wax PANA.
Très bien.
Mais problème cotisation rek tax na PANA mënta dox.
Non, doy na waar daal, kenn du ñun, kenn du ñun. El Hadj, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, Samb.
Merci, jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Jël docteur Abdou Khader Sanogo. Docteur, maa ngi ziar bu baax.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di jégalu ci taaxirlu gi.
Mais non.
Voilà, merci encore une fois. Ni ñu ko waxee, président Sall jël na dogal bañ a nekk candidat. Léegi ñaari mandat yi moom dorénavant, parce que comme kenn dootu fi ñëwati ku bees naan sama 7 ans yu njëkk yee, ndax amatul. Léegi mandat yëpp 5 ans lay doon, ñaar fégal keneen ñëw. Foofu Sénégal toll, li ci bees dugg ci taarix mooy léegi sénégalais bi day tànn, dootul folli. Comment aider sénégalais yooyu léegi ñu jëm ci tànn gi? Xam nga foofu lay mbir yi toll léegi, nit ñi fexe ba bañ a luppe mbir yi, maanaam au lieu que ñuy folli, ñu tànn.
Ok, donc je crois que nga may ma ma nuyu sa auditeur ak sa auditrice yi, rafetlu encore jotaay bi, di gërëm Assane mi nekkoon ci ligne bi.
Merci.
Di aussi feddali li nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, mooy sa taxawaay yow en tant que journaliste, mooy xam nga sa cër ci penc mi. Contre vents et marées, yaa ngi continuer aussi di contribuer si man li may tuddee avancement au journalisme citoyen.
Jërëjëf.
D'ailleurs foofu sax laay rebondir pour dire, je crois que li ci gën a am solo mooy canaux yi nga xam ne nii moom la nit ñi di jaar pour wax ak Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci ruq yi gën a sori ci askan wi. Donc loolu la ñuy wax un peu, si vous voulez, canaux yi nga xam ne nii moom fa la kàddu gi di jaar. Xam nga, en réalité aide bi reposé wu na ci yéen, reposé wu na ci acteurs yi, mais reposé wu na aussi si ñun ñi nga xam ne nii peut-être ñun la ñuy tuddee spécialistes yi nga xam ne nii yéen ñun ngeen di tendre aussi micro. Mais ñun ñëpp ñu bokk nag loo xam ne nii cër bu ñu Yàlla boole la, mooy avant ñuy nekk journaliste, di nekk universitaire, di nekk spécialiste wala ñuy nekk sax acteur politique, ay Sénégalais lañ, ay citoyens lañ. Léeg-léeg nag mbir mi daf ñuy yóbbu ñu demee sunu bànneexu bakkan à telle enseigne que ñu fàtte ni ñun wax yi ñuy wax dafay contribuer ci fabriquer li ñuy wax opinion.
Opinion.
Xam nga, opinion, les gens ils disent oui, opinion, mais opinion tëbul tëb am de. D'ailleurs yow di nga wax benn affaire, ñu xëy suba ne non, docteur a ko wax.
Oui.
Non, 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 El Hadj Assane vraiment journaliste bu crédible la, moom lu mu la wax noonu la. Mais ñun ñu fàtte nag ni suñuy jël position ak suñuy wax, au lieu que ñu jël li nga xam ne nii véritablement mooy fait yi, ñu yem ci fait yi. Ñu parce que ñun en réalité quelque part ñun ñoo xaw a bokk rôle. Ñun ak yéen mooy ñun, xam nga lan mooy acteur bi day jëf, ñun dañuy settantal. Mais ci biir settantal bi ñun dañuy oublier askan wi pour nag aussi pour wax nga ko sànq, je crois que bi ngay wax ak doyen Assane, mooy les vrais débats. Mais ñun aidé wuñu, gis nga léeg-léeg sax en fait dañuy pousse nit ñi ñu tronquer opposition bi. Soo seetloo bu baax, nañ ma baal nag quoi, débat benn ballon de sonde lay sànni nii rek, kenn tegu ko ci dara, dañuy jékki-jékki ñu ne bon, am na benn tour boo xam ne nii moom moo fuité, président Macky Sall nee na kooku mooy candidat, et ñu nekk ci créer ci débat ci six plateaux sept, jusqu'à ce que personne boobu nga xam ni kenn xalaatu ko woon sax, finalement mu commencé imposer wu. Te li nit ñi di fàttaliku mooy léeg-léeg acteur politique, c'est-à-dire waa ji nga xam ni moom la intéressé ci boppam, moom mooy jékki-jékki mu jaar ci yeneen canaux, mu filer benn information. Affaire booba dem. Nit koo xam ne nii kat peut-être kenn xamu ko woon, mu jékki-jékki créer benn kuréelam, mais day woo ñaar wala ñetti journaliste, fay les per diem de déplacement, il se débrouille pour nekk ci titres yi, wala mu nekk ci quatre wala cinq titres, wala mu nekk ci revue de presse yi. Mais xam nga wolof day wax ni surtout ñi nga xam ne seen xel kiiwul trop, dañ naan ah, lu ñëpp wax dëgg la, fan lañ ko waxee, ñu ne revue de presse. Léeg-léeg bon, yéen a ma gën a xam seen métier, mais xool leen genre bi ni ñu koy defee. Léeg-léeg dañuy insister ci benn fait, waxee ko noo xam ne nii tilt bi muy def ci boppu Sénégalais yi en une journée. Yow tey yëngali xew, lan moo xew, nee nañu lii, fan lañ ko waxee, ci revue de presse. Alors léegi nag.
Mais nit ki tamit, c'est vrai dañ ko war a aider, mais nit ki daa war a aider boppam. Yow am nga xel, yaa ngi xalaat. Da nga war a am ak ràññeetle, et puis sago dafa baax ci mbir. Xam nga du lu ne teel rek damm na.
Waaw, xam nga nag foofu Assane, foofu moom da ngay, parce que da ngay fàtte ni d'accord. Loolu moom mooy ki nga xam ne nii dañoo partir ci même moyens yi. Moyens yi mooy jumtukaay yi ñu yore, ñun bokkule wuñ ko. Ñun dañoo toog ci banc wu Alxuraan ñu jag. Am na koo xam ne amul loolu. Am na koo xam ne même ci jotaayu grand place bi, góor gi nga xam ne ni dafa nekkoon ci administration ba retraite, moom la ñuy xaar. Dañuy jënd journal bi, toog xaar ko, moom mu liir ba pare ne leen bon, lii la ñu wax, affaire bi lii la, ñëpp ne góor gi diw nee na. Kooku nee na finalement réew mi nii la war a doxee, ñu ne ku ko wax, ñu ne ah kon kooku moom su ko waxee finalement. Noonu la affaire yi di démultiplier woo. Léegi nag à telle enseigne que ñi ñaar ñi ma la wax nii, aussi bien mooy spécialistes yi nga xam ne dañuy utiliser médias yi di si wax, aussi bien yéen ñi nga xam ne yéen ay journalistes yi nag, ñun dañu war a am benn ndëgër laay ak benn taxawaay boo xam ne nii ñun suñuy wax, nañu fàtte sunu bakkan ñun. Mais ñu wax li nga xam ne nii askan woowu moom moo ñu jur, ci la ñu màgg, ci la ñu juddu. Lépp loo xam ne ni du njariñam, ak fu mu mënti jóge, ci opposition comme ci pouvoir, ñu am responsabilité wu. C'est-à-dire quelque chose, parce que ñun en vérité ñun on veut toujours suñuy wax ak sax suñuy fekk def suñuy émission, dem ci sens boo xam ne ni askan bi danaan non, il est bon. C'est-à-dire ñun on fait exprès pour ñu am yenn aura yi ak yenn popularité yi. Du ñu xoolati li ñu war a wax. Dañuy xool li nit ñi bëgg a dégg.
Mais nit ñi tam, naka la ñuy def? Bon, parce que nit ñi dañoo bëgg, dañu ragal dëgg. Bëgg ay jay.
Mais c'est ça.
Dañu et cetera. Donc loolu ñime ay rumeur tey jii, kaay leen ma wax leen moo leen gënal. Waaw, di diw sëy na ak diw, diw nii, loolu moo leen gënal nga ñëw sur les faits.
C'est ça. Xam nga loolu nag dafay tënku aussi ci beneen élément boo xam ne nii ci sunu nature intrinsèque personnalité la ak socioculturelle, mooy rajo kankan kumpa lijjanti yëfu jàmbur. Mais léegi presse bi dafa dem. Moom laa lay wax sànq, mu rebondir ci li nga xam ni leer na ko ni lii la société bi bëgg a dégg te moom lay consommer, te su ko waxee wala mu traité ko, ñëpp topp si wala ñu jënd ko wala ñu dem xool. Moom loolu rek moo ko intéressé. Alors que journalisme citoyen ak ñun ñi nga xam ne nii aussi ñun ñoo wax, dañu war a fàttaliku benn mbir, te loolu dafay reposer wu encore ci benn concept bi ñuy wax éthique, nga xam ne nii ay ñoom Kéba Mbaye épilogué nañ si, wax si lu am solo. Mais ci biir éthique bi dafa am ñetti mbir yu ko tënk, ñett yoo xam ne nii amaana tey buñ ci doxee mën nañu jàppale Sénégalais yi ñu def seen choix ci lii féete seen kanam ci seen wàllu avenir. Benn bi moom mooy éthique de la vérité. Maanaam ñu def de telle sorte que lépp li ñuy wax di ko jëfee ci biir rajo, ci biir télé, ci biir analyse ci wàllu politique, en réalité ñu fàtte suñuy poche, fàtte suñuy intérêt, fàtte suñu carrière, mais ñu tënku ci décrire réalité bi comme ni mu demee ci ay faits, te ñu oublier acteurs yi porté fait bi. Loolu mooy dëgg. D'ailleurs dañ lay wax ni bon, dëgg moom amaana safaan mën na koo jiitu lu sori, mais su jugee benn yoon, ñaari jéego lay def dépassé ko, te finalement su dëgg gi feeñee, yow da ngay mujj sëgg. Beneen bi ci des mooy éthique.
Non, Censure boobu nag lañ sentiratul ci penc mi. Xam nga, bu fekkoon ni dañu sib fen, fenkat du fi nekk vedette. Mais xam nga sibuñu ko. Mu ngi mel ni bu njëkkaat, ñu baal ma, ñi daan mandi bay tërëf, bu ñu masaan jaar ci koñ, xeer ya naaw. Léegi da ngay mandi damm mbagg. C'est-à-dire que sans loolu moo kersa googu, jom gi amatul ci lu muy rebondir ci bu ñu siboon ay fen, fenkat du fi nekk vedette.
Mais Borom kër gi way na ko, nee na bis boo nekkee ci yoonu dëgg, jàppal ni yow da nga cay wet, kenn sax du la xool. Mais am na lu am solo lu mu wax ca way wa, nee na même su fekkee ni sax duñu la xool, seen biir xol ñoom ñëpp xam nañ ni véritablement yow yaay véritable exemple bi. Te gis nga, ça nous arrive. Man ci histoire yi xew ci 5 dernières années yi, vraiment dafa feeñal kanamu ak visage bu par exemple universitaires yu bëri, spécialistes yu bëri. Nit ñi sans gêne dañu dem far far ba far bi leer. Te et puis suñuy wax ñu tënk ko. Baal ma quoi, même ci yenn journalistes ñu ne nooy jàngat. Man damay xool seen télé yi, mais waa ji def jàngat bi, bul chercher de midi à 14 heures, da ngay xam ne fi muy envoyé opinion bi yëpp moom mooy ci position politique yoo xam moom dafa far. Ñu jàpp ni dafa xam des questions géostratégiques, dafa xam ay. Il va se débrouiller
Mais parce que parce que naataangoo yi ñoo bëggul wax. Xam nga, la nature a horreur du vide.
Mais c'est ça.
Bu fekkoon ne intellectuel yi génn nañu débat, xam nga, débat les pairs ak métier bu mën a doon débat, say nawle bu ñu jógee di nga ruus a toog ci télé yi fen, parce que boo fenee benn yoon, ñu daan lay contredire, apporter la contradiction benn ñaar yoon, saa yi di nga may nit ñi jàmm.
C'est ça.
Mais bu borom xam-xam yëpp sibee politique way ku ne man toog suñu salon yi rek di commentaire ñu ni.
gis nga Non, loolu moom xalaat, loolu moom effectivement, souvent moi c'est ce que je dis à beaucoup de collègues et beaucoup d'amis. Est-ce que xam nga ni ci am ci universitaires yi am na benn partie boo xam ni pàcc boo xam ni ci fiche bi ñu leen di fay fin du mois, dañ leen wax ni leen ñoom dañoo war a contribuer ci liy leeral askan wi. Loolu dañ koy fayeeku, ñoom dañ koy fayeeku, c'est-à-dire contribuable sénégalais bi dafay fay universitaire bi muy yóbbu biir këram ci loo xam ne nii bu gisee luy lëndëmal xelu askan ci spécialité am bi mu def, géographie, économie, sciences politiques, droit, environnement, moom responsabilité am la.
Ah, tu vois.
Mu contribuer ci mu wala ci Voilà, mais malheureusement ñun ñëpp ci donkaasi gi bi ñuy nekk, dañuy wax ay mbir yoo xam ne nii, et puis duñu am ay aussi distinction quoi.
Ils nous doivent ces éclairages alors.
Xam nga mbir, gis nga dëgg. Dëgg léeg-léeg dafay féete ci fi nga xam ne mooy pouvoir, léeg-léeg mu féete ci nga xam ne mooy opposition. Mais xoolal, jaay nañ ñu benn mbir boo xam ne ils nous ont dit képp ku neutre rek naa fekk. Dañ ne képp koo xam ne nii yow dëgg nga. Waaw.
Mais ci ñi ko nangu aussi, xam nga nag, gis nga ab tapet, wax naa ko fi, tapet neexul aar. Gis nga nit aussi boo amul courage ca la ngay def, amu ca conviction vraiment, nga bako sax moo gën, sinon da ngay sonn, sonal say mbokk.
Deuxième éthique bi ma la doon wax nag, moom nga wax léegi, mooy éthique de conviction. C'est-à-dire bu jàppee vérité mooy li nga ngëm-ngëm, mooy li nga wax. Gis nga ngëm-ngëm, même su fekkee ni da nga ko am, nga perte ci sa bakkan sax, ci sa xalaat ak sa xel, parce que loolu la fi père yëpp bàyyi. C'est-à-dire tey ñi doon xeexal unité africaine, ñi doon xeexal traite, ñooñu ñëpp tey boo gisee ñuy wax seen tur ba fi mu nekk nii, dañoo amoon yaqin ni li ñuy wax mooy yoon bi, te lu leen ci mënti fekk muy loolu. Beneen bi ci des nag mooy bis boo amee dëgg, am Conviction ak yaqin ci li ngay def mooy éthique de responsabilité. Xam nga lan mooy sunu responsabilité? Mooy xar sunu tànk tubéy, bañ a yox yox yi, bañ a sonn, bañ a tàyyi. Bis bu nga xam ne nii dafa waral nga leeral askan wi ci fi ñu jëm. Te loolu foofu laa bëggoon, parce que je crois que fi mu nekk nii, fi ñu jëm nii, c'est très clair. Mooy comme ñun dañuy fal. Waa ci biir fal boobu nag, c'est ce que j'avais appelé man bi ñu ma laajee ci dialogue bi, dama ni gëmuma dialogue présidentiel, gëmuma dialogue opposition, parce que le vrai dialogue mi ngi ñëw. Egg nañ nag ci vrai dialogue bi. Mooy fii nit ki di dialoguer ak peuple am, di ko wax ni say jafe-jafe déglu naa ko, lii laa ci am comme saafara. Kooku keneen wax, keneen wax, keneen wax, mu seetantal, mu bañ a nag léegi comme nekkatul ci position folli.
Ku ne indi sa vision, ñu xool ndax yow li fii nga bëgg a jaarale baax na.
Fan laa bëgg a yóbbu, fan laa bëgg a yóbbu réew mi, c'est-à-dire réewum Sénégal ci modèle de société. C'est-à-dire Mamadou Diop Decroix wax na ko bërki dem, maa ngi koy dégg te wax na, d'accord naa ci loolu ak moom. Est-ce que bu ñu amee oto, am kër, di liggéey, di loolu yëpp suñ ko amee, ndax dañuy nuru tubaab bi wala dañoo bëgg a test di nekk ay africain, ba pare aussi di bànneexu ci ressources yi nga xam ne nii moom moo ñu yore, afin que ñu bañ a aussi perte suñuy valeur? Mais ñëpp ils vont te idéologie lañ lay wax, libéralisme, socialisme, mais ñun africanisme en tant que tel, en tant que vision, ñun nan la ñuy def ba rester africain, nan la ñuy def ba rester musulman wala chrétien, nan la ñuy def aussi ba rester sénégalais, tout en étant ñoo xam ne dañoo ouvrir ci avancé yi nga xam ne nii mooy avancé monde bi. Ñoom ñëpp kenn du la wax problème mu vision. Projet ak programme yi, c'est des programmes très courts. Xoolal Sénégal 60 ba léegi, pour nga faju fi, pour nga am fi ndekki, am fi añ, am fi reer, am fi kër, mais c'est très compliqué. Waaw, léegi ci ñett yi nag, ci wàllu njàng, ci wàllu sécurité, ci wàllu éducation ak beneen quatrième, ci wàllu justice. Ñoom ñëpp lan moo ci seen programme ak seen vision pour yóbbu Sénégal ci réew yi gën a kawe, ci jàmm ak salaam ak tekkeeku? Donc ñu ngi leen ciy déglu, te ñun suñu rôle la ñun. Bis bu ñu gisee luy war a leeral loolu loo teg, ñu ne kii li mu teg nii ci poñ tel poñ tel leer na, mais ci poñ tel poñ tel da leen di nax, parce que loolu yàggee nañ ko. Dañuy ñëw di leen wax naa la yóbbu fii, nga takk sa bët topp leen, ñu dem ba egg nekk seen donkaasi gi fàttel.
Moo tax borom xam-xam yi daal noppi waru leen. Ça, je pense que ci li ñu jëm nii, li faj ñi lëndëmal askan wi noppi rek mooy borom xam-xam yi commencé wax. Léegi nga gis ni laa di noppi. Mais bu fekkee dañ leen a bàyyi ak terrain bi moom, dañuy xandal rek. Waaw, bu teyee maa nga télé nangam, bu subaa maa nga télé nangam.
Xam nga
Bu borom xam-xam yi génne, xam nga Souleymane Bachir bu génnoon wax tey ji, man balaa maa wax dinaa ko xoolaat ay yoon yoon.
Absolument. Dafa am Rasulaay dafa ñoo dénk ñaar ci balaa mu fiy jógee. Dafa ne ñaar yi moom, bis bu ngeen di diisoog ñoom, véritablement Yàlla mun na def sutura ci seen muccuteef. Ñu ne ko ban? Mu ne benn bi mooy ngeen di toog ak mag ñi, mais ngeen di diisoo ak borom xam-xam. Maintenant léegi nag, question fondamentale mooy kan mooy borom xam-xam? Est-ce que mooy ku rëy làmmiñ? Est-ce que mooy koo xam ne ni tey, selon li ngay dugal ci ay wéevam, selon li ngay dugal ci ay peut-être xaalisam wala téléphone am, dafay conditionné moom nan la war a waxee selon carrière bi mu bëgg a am? Mu ne non, su ma jàppalee diw ak diw ak diw, su ma waxee telle chose, telle chose, telle chose, amaana man dinaa nekk ci sama donkaasi gi. Et puis Sénégal yàggul, ah, 100 ans la. Bàyyil ma, dañuy ñoom dañuy tubaab bi dañuy wax bonne renommée vaut mieux que ceinture dorée. Maanaam way woo xam ni du fay mukk moo gën fuuf ay poche ak ay kër gu rafet. Moo tax waa ji di la doon la wax ne la réew daal boo ci juddoo, fexeel ba bokk ca way wa. Te way wi gis nga lenn du la ko jox lu dul ñu ne bi ñuy waxtaanee penc mi ci sa xam-xam ak sa xalaat yépp, yow da nga doon wax loo xam ne nii moom moo arrangé sa askan, moom moo arrangé say mbokk. Waaye def la Njaga Mbay daan wax, yaa war a wax yaa fi mën, ba mu puus la nga wax loo xam ne nii kenn xamu ko. Véritablement bu pënd buy wuree di nga bokk ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy sëgg, te histoire loolu lay retenir.
Ci malheureusement pour ñenn ñi, yenn tappalekat yi, toujours pënd bi dafay wuri nag de. Waaw, mu teel mu yeex rek dëgg muy.
Malheureusement mu teel mu yeex, malheureusement day mujj wuri.
Ma laaj la benn laaj personnel: xanaa da ngeen di jàngat woykat yeeg yooyu ci seen liggéeyu sociologue?
Man personnellement, oui, personnellement, anthropologie culturelle. Fondamentalement man daf ma intéressé parce que surtout si cadre fondement concept famille, c'est-à-dire tey éducation si njàngat sax, man bokk naa si samay xalaat ak samay gëstu, dama jàpp ni am na lu bëri loo xam ne nii mun na jugee ñu taataan ko ci sunu patrimoine, parce que nit ñi dañ lay wax way Assane, mais waykat yi dañ koo def rek ci ay tonalité yu neex, mais sunu culture la jugee. Dangay dégg ñaan sama maam daan na wax naan, mais sa maam fu mu ko waxee woon? Ci penc ma. Fu mu ko waxee woon? Ci ay vocable fu donc ñoom li ñuy way nii yëpp. Bon, waxuma nag ay boo ko laalee boo ko nga xam ne nii véritablement nañ ma baal, amul waxuma, parce que ñoom aussi am nañ ci yu ci foofu laay terminer. Je crois que prescripteurs yi ak artistes yi, musiciens yi, rappeurs yi, am nañ ci responsabilité bu mag a mag mag comme ñun, parce que sooy way da nga way loo xam ne nii mooy tabax li nga xam ne nii mooy xale bi war a yoree Sénégal ëllëg ci discours. Xam nga soo ma seetloo bu baax, léeg-léeg sax ma rëccal. Foog naa Tout le temps say émission, soo deful naa ma dugg si benn way wala ñaari way ki nga xam ne Waaw, mais parce que incontestablement
Moo tax ma laaj la tey laaj bi, waaw. Da ngay déglu Youssou Ndour bu baax moom.
Waaw, mais li ma ci gën a intéressé nag, du sax xëy na rëng-rëng yeeg nokkas bi. Mais li ma ci gën a intéressé mooy baat yi quoi, vraiment. Bàyyi Njàngale mi ci biir, kenn xamul nu mu toll.
Njàngale mi ci biir.
Te moom tamit, moom assumé na ko, nee na njàngale mi yëpp presque ci patrimoine culturel Sénégal la ko jëlee ak ci maam yi.
Macha Allah, jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanogo, merci encore une fois. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm bu baax Assane Samb, directeur de publication bu journal Rewmi, ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi. Jéggalu as tuut li nga xam te ni débordé nañ ko ci programme bi. Ablaye, ñu lay gërëm, Magi Malal Junior ak toute la rédaction de la RFM. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko.
Yaa war a wax, yaa nu saf, bu la tax a wax loo xamul.